Li ci yéenekaay yi.
Bismillah, liggéey daal moo wóor. Solo yéene kaa ne liggéey rek am solo. Waaw, dama ne la 24 octobre 2025 bi la bisu ngóob bi tey la. Dama ne la bisu ngóob bi tey la. Dama ne bisu ngóob bi tey la. Toolu xel comme ya day bis ba dikk na laa wax. Dëgg la, Serigne Saliou ay kim ñi fi bàyyil mooy Serigne Cheikh Saliou mi la. Lu jëm nag ci wàllum autonomie bi la, te liggéey rek ak ngëm-ngëm moo koy indi. Dëgg la, gis nga la modèle économique murit nekk na loo xam ne day jar naa bàyyi xel de, jar naa bàyyi xel de, jar naa bàyyi xel de. Dama ne la liggéey rek a wóor. Waa ministère de la santé day ña ngi ca liggéey bu am solo. Yëral Sud Quotidien lu jëm nag ci wàllum vallée du Rift gi la fièvre ba. Waaw, jàppal ni région yi nga xam ne kon moom la touché day lu ci tolloog 258 ci ay cas yoo xam ne day ministre ba daal dina koy confirmer. Moo tax it gaañaa nga ca liggéey, liggéey bu mittee mitti sax. Ña ngay xeex jàngoro ja de, ña ngay xeex jàngoro ja de. Vox Populi ne man kay maa lay expliquer nag démb kon ministre de la santé bi lé Ibrahima Sy la nga xam ne kon maanaam wax na ko ca. Est-ce que yëg ngeen nag jàngoro jooje di mbas ma ma ngay dellu ginnaaw de. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la ministre Ibrahima Sy day nee na bu ñu boolee kon suñu doole yi lée te loolee moom moo ko indi de. Est-ce que xam ngeen ne nguur gi def na lu tolloog 1 milliard ak 300 ci ay millions day ci weer wi, waaw, ngir xeex jàngoroy mbas mi lée, fièvre de la vallée du Rift gi. Waaw, def kon riposte boo xam ne kon bu ama am solo la laa la wax. 21 doomu aadama nag ñoo ca deewagum. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maa la ko wax, dama ne la 258 day, waaw, ñoom la jàngoro jooje daal di kon dal. Est-ce que xam ngeen ne lu tolloo 192 kon ak ñaar faj nañ leen, faj nañ leen bañ wër, alhamdulilah. Ci 14 région yi nga xam ne moo fi am day jàngoro jo, waaw, daal di nay dugg nag ci lu tolloo 6 ci ay région. Waaye jàngoro jo day ca diwaanu Ndar, Saint-Louis du Sénégal, dama ne foofee li gën a bëri laa la wax. Gis nga ca jamono jooje nga xam ne nag ña ngay wakkoon wàllum jàngoro ji lee ak wàllu wér-gu-yaram. Waaw, Vox Populi nee na est-ce que yëg ngeen ne kon ñi nga xam ne ñooy liggéey ca wàllu wér-gu-yaram googe boo sàgganee rek maare day taali de. Dama ne la système sanitaire bi ci weeru novembre bi lée, waaw, waa ànd gësëm day danañu ko gësëm de. Dama ne la ci grève la ñu jëm laa la wax, ñeme wuñ ko de, maa la ko wax. Dama ne la am nañu benn sit-in toogaanu ñaxtu àjjuma 21 day bii di ñëw ni lay non novembre la, waaw, danañu ko amal ak grève générale 2 fan mardi taali 48 heures, mardi 25, mercredi 26 novembre ba léegi ni lée. Te jamono jooje yéene kaay gi nee na lu tolloog 4000 ci ay jàngalekat yu bees, waaw, ña ngi leen di dugal nag ca système éducatif ba. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tribune yéene kaa ne 4000 nouveaux enseignants laa la wax, waaw, danañ leen ko recruter, alhamdulilah. Laaste gis nga Sonko ak Jomaay, Jomaay ak Sonko, waaw, ak ñoo xam sax lu leen di xaar. Ñi ngi teg nag ay défi daal di taxaw lu jëm nag ci wàllum résistance bi lée, ci wàllum changement bi, waaw, yéex gi nga xam ne kon nemmeeku nañ ko nag ci yenn ci ay bànqaasu nguur gi, ay lenteur institutionnelle ak seen wàllu communication bi nga xam ne day daa des la des kay. Tribune yéene kaay nee na est-ce que yëg ngeen ne waa FMI gi lée bor ba, waaw, xayma nañ ko ci 132 % du PIB laa la wax. Doy na waar. Takk seen tiir rek, takk seen tiir rek. Pape Matar Diallo chroniqueur ci yéene kaay des médias gi, waaw, nee na yow ci jamono joo xam ne yaa ngi naan nit ñi redressement, redressement, waaw, dem ba ni citoyen yi lée takk leen seen biir, xiifal leen seen bopp, te ba léegi ni lée yow yaa ngi fi téye fonds politique yi ba léegi nii. Waa lii luy ndeem yaa ngi xiifloo nit ñi ba nuppi, te yow moom yaa ngay ndaataatal la ki ndaat noos du fi amee. L'Observateur ne Thierno Alassane Sall day jël na yatam ba de moom taas nee na gis nga justice bi lée daa war a jël kon ay responsabilité am laa la wax. Lan moo tax ba Thierno Alassane Sall daal di dem na ca pôle judiciaire financier ba leeral na ko. Thierno Alassane Sall day la mu leeral bay na la jaroo la leeral day te leeral nañ ko. Libération yéene kaay nee na moom mooy coowal Cheikh Touré mi lee, xale bi nga xam ne kon maanaam dañu koo rey ca diwaanu Ghana. Waaye yow kan mooy Issa? Kan mooy Issa? Enquête bi lan la feeñal? Dama ne la enquête baa nga ca dee. Waaw, dama ne la gis nga moom Issa moomee taxaw laa lay wax ni lée ne mooy frère Cheikh Touré, jël néew ba yóbbu ca hôpital ba, déposé néew ba ca morgue ba, ba pare ni may daal di kon réer. Dégg nga de, waaye police su Ghana boobee, waaw, daal di nay dëggal ne Cheikh Touré mi lée dañu koo gaañ de, ay gaañ-gaañ yu mité miti sax kon ci yaram bi laa la wax. Allahu akbar. Am na ci benn équipe spéciale boo xam ne nag moom lañ dénkoon wàllum enquête googe ca Asanti. Dégg nga de, ajuma ji ñu génn day, waaw, takk deru waa Gana yooyee libéré nañu lu ci toll 26 ci ay doomu aadama laa la wax. Bokk na ci 10 Ivoirien, 16 Ghanéens yoo xam ne kon réseau ba da leen.
a séquestré woon. Waa kii net la de, waa kii net la de. Nga xam ne dañ naan la kon dañ lay wutal liggéey. Ñaari Ivoirien lañu, juróom-ñaari Ghanéen, mujj nañ leen a teg loxo day ca enquête ba. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ay waa jile, ay waa jile, waa lii moom lan la? Moo jaaxal ñëpp, lii lan la? En tout cas enquête ba day gaañaa nga ca. Libération yéene kaay ne gis nga scandale médical wa nga xam ne kon moom la ñuy laam-laamee ne kon moo am ca hôpitalu Diourbel ba. Élément yi njëkk yi dee génn na de enquête ba. Waaw, dama ne la gis nga àjjuma ji le passé, waaw, moom Astou Ndiaye mii nekkoon ci cas bu critique ay booru 21 heures jàpp 22 heures 30 ah la wasin ca buntu hôpital ba Njaareem la Diourbel. Waaw, te ña nga xam ne maanaam ñoo liggéey ca hôpital ba day xooluñu ko, xoromaluñ ko, faale wuñ ko laa la wax. Ay waa jile, bébém ba na mu juddoo la dee moor nee la personnel ba laa la wax nii paniqué, faale wuñ ko woon sax ne dañ koy jël en charge. Looloo tax nag ba procureur ba day nee na gis nga liir boobee nga xam ne nag samedi lañ ko suul ca Ngoye, waaw, nañ leen ko sulli indi ko ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lee def ci enquête laa la wax. Très bien, très bien ça, très bien. Source aané non développement bu mujj bi kay, waaw, ministère de la santé day nee na dañoo amal benn enquête ca biir hôpital ba bu complète, rigoureuse, ngir xam kon liir bi lee lan moo ko rey. Looloy dëgg de. Sapeur pompier yi, commissaire central police ba Younous Diédhiou, ba ci kañ toftal ca procureur, ñoom ñëpp ni ki démb laa lay wax ni lée dem nañ ca commune Ngoye ngir sulli ji liir ba. Xoolal directeur hôpital ba régional bu Diourbel, waaw, yéene kaay daaw da càmmi nee na boobee ba léegi ni lée mi ngi naan dana def communiqué, furaas daal di xideen, deful benn communiqué nag laa la wax. Dégg nga loolu de, dégg nga loolu de, doy na waar de, doy na waar de. Booy actu yéene kaay ne la doy waar kay mooy wàllum justice ba, saagakat yi nekk ci internet bi yëpp justice bi jugal na leen de. Très bien, bu mu am bàyyi de ñëw, ndaxte kile Mandoumbe Diop alias Lamine Daaru, Serigne Mbaye Diagne ñu gën koo xam ci booy Dakar ak Gaynde Macky, waaw, daal dinañ leen tëj weeru yàlla yoo xam ne kon dañu koy tëdd ci kaso bi laa la wax. Ah waaw, waaye Mariama Traoré mi lée mooy yaayu Maam Ndiaye Savon laa la wax. Ndaw saa ngi toll kon ci 50 am 11 doom. Garde à vue nañ ko démb de, procureur moo ne nañ ko téye. Yaayu Maam Ndiaye Savon laa la wax. Waaw, yow am 50 am 11 doom, garde à vue nañ téye nañ ko ca police ba laa la wax. La sabab lu ni mel nag mooy ay saaga yu ñaaw yim doon saaga en direct laa lay wax ni lée ca TikTok ba. Nee nañ doom ja la doon farle noonee de. Aji Maas mooy Aji Maas Gueye, waaw, caabi féete na ko ginnaaw laa la wax. Moom tamit day ay saaga yu ñaaw la doon amal laa lay wax ni lée ca TikTok ba. Walf Quotidien ne tojaange yi nga xam ne kon moom mooy am di ay dérive verbal ci internet bi lée, waaw, réseaux sociaux yi day dafa mel ni fi mu nekk nii de boo bëggee dégg dëgg, waaw, nguur gi jóg nañ ci de. Très bien, bu mu am dellu ginnaaw. Source aané yaayu Maam Ndiaye Savon day tey jilee lañ koy jébbal procureur bi, mais kenn xamul lii lan la. Waay li ñu xam kay yor yor yéene kaay nee na diplomatie, économie, innovation, le président Diomaye day, waaw, wane na boppam ca diwaanu Kenya de, wane na boppam ca Kenya de, barke Rasulullah. Le Soleil yéene kaay ne noo woote bi nga xam ne nag président Diomaye day woote na ko ca bis bi nga xam ne nag moom lañ doon màggal kon héros africain yi lée ca Kenya, woote baa nga fa tegee. Direct News de sos yi nga xam ne nag maanaam moom la ñu sos ci coowal dara, ay calomnie, wax lu dul dëgg, ay xibaar yoo xam ne amul, désinformation. Waaw, ginnaaw nag ba dëgg gi kon jibee ca kanamu tribunal ba. Direct News de kon taraaf daal la ñuy wax ca moom noonu amul. Les Échos yéene kaay ne dara dara amu ci laa la wax. Waaw, ci coowal groupe taraaf googee, avocat bi kay daa démonter manipulation yi laa lay wax ni ba nuppi rek indi dëgg daal di teg. Waa lii dëgg kay Les Échos ba léegi ni lé, waaw, nee na gis nga enquête bi ñu doon amal kon ci manifestation 2021 2024, waaw, waa dossier yi nga xam ne dafa nekk nag en instruction, affaire bi nu muy demee, coowal Mankabu nga xam ne nag kon ma nga ca kanamu juge deuxième cabinet d'instruction bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop. Waa dossier Alexis Diatta ak Idrissa Goudiaby, waaw, nga xam ne ñoo ngi ko dénkoon ay juge d'instruction. Waa juge d'instruction yi nag léegi ñoom dañuy continuer wala dañuy taxaw, looloo jara laaj. Lañ doon laajte day résultat ba dikk na. Le Quotidien yéene kaay ne jàppale kon askan wi nga xam ne maanaam ñoom ñoo sonn ni lée, waa nguur gi day cash yëkkati jox leen, amul sax intermédiaire, lu tolloog 3 milliards. Waaw, waa Banque mondiale daal dañu koy financé, la ñu séddale lu ci tolloog 10,000 ci ay njaboot laa la wax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la Maïmouna Dièye, ministre famille, moo fa jaar. Maïmouna Dièye dana dem kon ca Louga, Maïmouna Dièye dana dem ca Bignona, Maïmouna Dièye ca Gossas ak Sénénéru. Waaw, te gis nga ñooñee ci hernie bi day lañ leen di jëlee de. Dama ne la Maïmouna Dièye dana lancé nag beneen opération cash transfert Bu 1 milliard 300 tey jii ci suba la ca diwaanu Podor. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, te gis nga yéene kaay ma jama jàngi nee na xaalis boobee ñi nga xam ne kon maanaam seen loxo dafa jotul seen ginnaaw, te ñu nekk ca Podor, ña nekk ca Matam, nekk ca Bakel, nekk ca Kanel, nekk ca Goudiry, lañ fa seenee jokkoon xaalis boobee. May mun a jëyee fay jaar de. Ana ñi doon laajte milliards yi, kaa leen wuyu. Dem naa ca football ba, Ligue des champions ba. Waaw, Record yéene kaay nee na Manchester City day ak Villarreal 19 heures la. Pape Gueye day fa seenee jàkkaarloo ak Citizen yi. Dëgg la. Point Actu Sport ne transition bi miti na de ci Bayer Leverkusen mi la avant moo daje ak PSG. Dëgg la. Tribune Sport ne waa Barcelone day xañati nañ leen seen stade ba de, Camp Nou. Lu xew Ligue des champions bi dee ndaw match yi nar a ne.